Yëpp a ngi tey fii boole ci di naqarlu, tàllal loxo suñ Borom tabaaraka wa taala, ñaan ko moom mi nga xam ne moom rek moo yore nguur di ko maye, mu dimbale ñu Farba, nit ku baax kii, nit ku am yar te nangoo liggéey, ku bëgg réewam, ku nangoo jàppale doomu aadama, mais koo xamante ne kii ku gëm Yàlla la. Ah, ñu téye ko rek di ko sonnal. Waaw, di ko sonnal rek.
Cela fait déjà 9 mois yoo xamante ni mu ngi ko nekk en détention, situation bi doy waar, mais tey jii ñu woolu ko fi nga xam ne moo di pôle judiciaire financier. Ndax yaakaar ngeen ne dina fi mën a am na?
Mais fii yaakaar moom, képp kuy dund rek foog nga am yaakaar. Mais man damaa yaakaar ne Farba lii de nekkatul kaso, lii condamnation à mort la. Daanaka condamnation à mort la. Nit ki nga xam ne dafa feebar, ñëpp prouvé ne dafa feebar, experts yi ak ñëpp, ñu continuer téye ko ci kaso, mais loolu condamnation à mort la. Mais Yàllaa yore bakkan, Yàllaa yore dund, moo yore dee. Ñu ngi ñaan rek suñ Borom tabaaraka wa taala ci yërmande mi yaatu ak sañ-sañam mu teggi loxo ñii nga xam ne doole la ñuy jaay ci kaw Farba te mu dellu ca këram.
Naka nga gisee rapport bu ko épinglé woon, rapport scientifique? Gis nañ li nga xamante ni moo si tukkee, parce que ñu bëri jàpp nañ ne rapport war ko mën a citer parce que occupé wul poste ministère pour mën a jàll.
Waaw, mais loolu mooy li ma la wax rek. Xam nga li xew ci réew mi moom, la neex kenn rek. Sama mbokku joolaa la xaw ma. Ah, moom lu ko neex rek lay def. Nguur nag, Yàlla bu la ko mayee, évidemment y a une période boo xamante ne bii mën ngaa def lu ne, mën ngaa violer la loi bu la neexee, wante lu mu yàgg-yàgg nguuru Yàlla rek moo dul jeex.
Ndax am ngeen yaakaar tey ñu daal di libéré Farba?
Mais tous les jours nu ngi am yaakaar ne Yàlla ci coobareem dana dugal ci xelu ñii nga xam ne ñoom la Yàlla jox tey nguur, ñuy sonnalaate di def parfois lu leen neex, du méngoo ak dëgg, du méngoo ak yoon. Waaw, dañuy ñaan Yàlla rek Yàlla wal ba si seen xel, ñu xam ne Farba sénégalais la comme ñoom, liggéeykat la comme ñoom, mais ku nangoo ñaq, ku nangoo dimbale doomu aadama, ku serviteur pour le développement du Sénégal la.
Alors, monsieur le ministre, ñu ngi gis ni malgré l'âge, fépp fi nga xam ne nag laal nañu waa APR wala laal nañu ñi nga xam ne nag jàpp nga ni démocratie bi ngay xeexal da ngay teew, contrairement aux jeunes, lan moo lay gën a motiver?
Ah non, mais tant qu'il y a la vie, nous sommes là pour servir. Yàlla suñ Borom tabaaraka wa taala dafa bind doomu aadama ak jinne pour ñu jaamu ko. Ci biir jaamu jooju nag foog nga liggéey. Liggéey bi moom mooy suñu wareef ak suñu réew. Ah, bu dee am na lu xew te méngoowut ak yoon, ala kulli alin kenn ku nekk si ñun fekke ko rek nga def ci sa li nga mën. Mën nga ci wax, mën nga ci jëf, mën nga ci ñaan, lépp ci rek jaarale ko ci yoon ak tey ak teey, ndax ñun ñëpp ay mbokk lañu. Bu ñu jàppee ne ñun ñëpp ay mbokk lañu rek, danañ moytandiku yenn yi. En tout cas dañu ñaan Yàlla rek ci coobareem Farba Ngom daal, yal na ko Yàlla génnee ci coono yii mu nekke, te di coono rek yoo xamante ne yii coobare nit la, wante du coobare bu ñu teg ci kaw yoon.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Monsieur le ministre.